Man la sëñ Bada Fall, président kii café gi. Waaw, instant maam buñ de bu café gi pare nii, bu ñu suukaree ba pare, tàngal ba mu pare, maanaam pari groupe lay doon. Maanaam daa am ñoom si ne groupe bii day topp kër yi di wër, benn groupe bi tamit jaar côté bi, am benn groupe si maanaam day dugg si kër sëñ bi spécial di topp gane yooyu noonu. Buñ demee tamit si ne maanaam wër nañ bëccëg gi ba mu mat, ba am si ñëpp naan nañ. Buñ demee ba yebal mbooloo mi tamit, incha Allah noonu lañ koy defewaat. Bu jigéen ñi toog nii, góor ñi toog nii, góor ñi dañuy dugg si góor ñi séddale ko, jigéen tamit dem si jigéen ñi séddale ba mu mat. Non, bari na li ñu seegul moom, bari na, xam naa ne am na ay six yooyu, yaakaar naa ne six, sept. Waaw, incha Allah.
Waaw, ñu ngi leen jaajëfalaat. Gannaaw bi ñu xëyee ba heure bi ñu ne ci biir liggéeyu bi nga xam ne si mooy Magalu Jawe 13 janvier 2026. Gannaaw bi ñu jógee ci waa culture, dañuy ñëw ci waa organisateur. Yaakaar naa ku nekk xam na ne comme ni ko oustaz Mor Gueye waxee, culture mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu ruu yi, ñooy dundal ruu yi. Waaye organisateur, ku ne xam ne ñoom itam ñooy dundal jëmm yi. Yaakaar naa xéewal yi ñoom ñoo ko joxe. Kon ñu ñëw fii tey fas yéene jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq. Mu nekk ci diggante Bassirou Gueye bi nga xamante ne si moom moo nekk fii si Jawe, jiite ko Jawe, ak suñu maam Cheikh Fall mi nga xam ne moom moo fi taxawaayu suñu Mbacke Diop te mate ko sëkk. Yaakaar naa xool jotaay bi xam ne la fi daan am dara manqué ci. Ñu ñaanal suñu Mbacke Diop suñu borom taneel ko jàmm. Yaakaar naa ku gis maam Cheikh Fall, Mbay Nger, Mor Loum, jàpp nga ne fii dara du fi sooxe. Kon Sëñ Bass, yan kàddu nga yëg ci mbirum organisateur yi rek laata ñuy ñëw ci jëwriñ ju mag ji nga xam ne mooy maam Cheikh Fall bi fi teewal organisateur bu fédération yi? Kon Sëñ Bass, ñu ngi lay jébal kàddu gi.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa communication, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di rafetlu bu baax taxawaay bi. Macha Allah, am na solo lool, ndax wax dëgg Yàlla yéen tamit ngàcca ngalaama. Mu mel ne ñun côté bii la ñu féete ci organisateur bi. Wax dëgg Yàlla am liggéey bi, wax dëgg Yàlla lépp mi ngi dox, macha Allah. Xanaa ñu ñaanal Serigne Mbacke Diop rek, suñ borom yëkkati ko ci jàmm, barke alxuraan, delloo ko ba mu dellu ci liggéey sëriñ bi, ndax wax dëgg Yàlla ko ne xam na ne liggéey bi ni mu ci daan doxee ñëpp xam nañ ko. Kon moom fu ñu toll saa su ne ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di rafetlu lu baax doxin wi, ndax comme ni gars yi ñuy wax di am na solo. Mu mel ne sëñ Maam Cheikh fa ko sëñ Mbacke tegoon la ko teg rek, woccu yoon benn yoon, ànd ak jëwriñ yi sëñ Mbaye ak sëñ Moor ak sëñ Sang ak gaa yëpp rek. Mu mel ne wax di am liggéey bi mi ngi dox bu baax a baax a baax. Mu mel ne ñu ngi fii ci Jawe ak sëñ Maam Góor Jaw ak sëñ Daam Faate, ñoom wax di Yàlla am ñu gàcce ngaalama. Wax di Yàlla am daal liggéey bi moom mi ngi dox ci côté yëpp, macha Allah. Wax di Yàlla moom kon daal man xam naa loolu laa ci wax. Moom daal am nañ cant bu baax a baax ci liggéey bi, ndax comme ni mu daan doxee rek lay doxee, incha Allah rabbi. Waa sëñ Jaga, laaj yi am na solo lool, macha Allah. Mu mel ne wax dëgg Yàlla def nañ ci programme boo xam si ne bu mucc ayib la, ndax xaj na matt ak ceeb ak diw ak lépp doy na, macha Allah. Mu mel ne comme programme daaw ba rek dafa mel ne wàccuñu ko, te yaakaar naa daaw màggal ga muccoon na ayib lool. Kon ren daal foofu lañ ko tegaat rek, incha Allahu rabbi. Mu mel ne lépp daal mi ngi fi, dara manqué wut. Tey nee naa leen lépp lu manqué lu ne am na fi, lépp luñ soxla daal nañu ko laaj, incha Allah rabbi dañ ci taxaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo siyaara bi Sëriñ Muntaxa ibnu Sëriñ Basir, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Noonu leen koy ñaanale sunu buntu ci Sëriñ Touba muy Sëriñ Cheikh Diop Mansour, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ak mboolem rakkam ak mboolem njabootu Baay Sëriñ Diop Mansour gépp, bali naa la liggéeyal seen waajur bu baaxoo ceetub Seexul Xaddim bi ñu defee ko nin ko bëggee. Di siyaare bu baax ak a ñaanal Sëriñ Mbàkke Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, suñ borom defal ko tawféex ak taysiir, fëgg boppam mu ba mu féex jàmm ak salaam ba dellusiwaat ci liggéey bi, ñu ànd ko comme nin ko daan àndee ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ndax xelam ak xalaatam yëpp mi ngi ci, ba ci yoon wi bi ni ñëw sax démb mi ngi woo maam Cheikh naan ko fi ngeen toll ak fu mbir mi toll. Kan kooku xam na ne xelam ak xalaatam yëpp mi ngi ci liggéey bi. Kon ñu ngi koy ñaanal baax, di ko fas ci bis bii nga xam ne àtt na lu ne, mën na lu ne, Yàlla na ko suñ borom yëkkati ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Su loolu jàllee, ñuy sant bu baax ki nga xam ne moom la ñu bàyyeel te teg sunu kanam, mooy sëriñ maam Cheikh ak sëriñ Mbaye Nguer mi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi ak mboolem soxna yi ci topp ñëpp. Seen taxawaay rafet na, mel na ne kon liggéey Sëriñ Tuubaa mu tànk ginnaaw tànk kanam la, te tey ju ne day gàccal démbam. La ko waral mooy bi sëriñ Mbàkke Jóob amee lu ko tënk, Wax dëgg Yàlla, mu jëlee liggéey bi teg ko ci loxoom, joxuñ ñu, ñun ñëpp dañoo topp ci ginnaaw maam Cheikh comme ni ñu toppee woon ci sëñ Mbacke Diop. Xam ne liggéey bi moom benn rek la, maam Cheikh sëñ bi rek lañ koy xoolee, bu ne leen def leen ñu def, bu ne bàyyi leen ñu bàyyi. Ndax jëfe ndigal bokkul ci ne kii maa ko mag wala ñoo tolloo wala ñoo nangam, ndax da ngay séntu ci moom sëriñ bi rek. Loolu moo tax bi yëf yi amee nag, ci ndimbalu sëñ Bassirou Bass Guèye ak mboole ñim ko àndal ak waa Jawe gépp, ñu contact ñu wax ñu li liggéey bi doxee. Booba la sëñ maam Cheikh jël ay matuwaayam yu mat sëkk ci ne jëwiñu dayra bu ne mu confégué la ne kenn ku ne na indi quatre personnes, ñaari góor ak ñaari jigéen, wala boo amee ñetti jigéen ak benn góor, wala ñaari góor ak ñetti ñaari jigéen, loo ko ci am rek nga indi ko. Su ko defee ñu bind ko, dayra bu ne la nga joxe ñu boole ko, ñu xam membre oto bi nga xam ne moom la ñu jox, ñu toll noonu, ñu daal di yéeg, ñu daal di jëm kër sëñ ba, daal fay gonte fanaan si fii ci Jawe. Te biñ dikkee nag, wax dëgg Yàlla, ñu fekk sëñ Bass Guèye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci waa organisation bi, ñu teeru ñu, daal ñuy tatagal, dalal ñu, ubbi seen xar kanam, yaatal ñu, te xam ne ñoo bokk liggéey bi. Biñ dikkee nag, wax dëgg Yàlla, ñu dalal ñu, ñu yaatu bo baax. Biñ ñëwee ci guddi gi, ñu indi soble yi, ñu xolli ko, fajare soble seeg li ñu war a def lépp def nañ ko, wàññi liggéey bëccëg gi. Bi nga xamee si loolu lépp pare na nag, ñu daal di tëdd. Bi ñu xëyee suba, nekkaat ci liggéey bi nga xam ne si moom moo ñu fi indi. Ndax organisation dafa nekk lu metti, dafa nekk lu jafe. Képp koo xam ne bokk nga ci, war ngaa nangu ñu lay teg yenn sart yi, ndax boo xasee ba ne bokk naa, waroo bàyyi. Bàyyi amu ci, te buñ la soxlaa da ngaa war a dem, ak fu la soxlaa ak fu mën a doon. Waroo wax ne man màggal gi laay xaar, waroo tàmm ci genn màggal, ndax yaa opté doon organisation. Ndax la ñu sëriñ bi waxoon ci màggalu Daaru Rahmaan doy na sëkk. Bi nga xam ne at min ko njëkk na sose, ñu jox ñu oto, nañ ñëw leen ci liggéey bi, ñu jugee fa ñëw ci Daaru Rahmaan, ànd ak ñoom liggéey ba liggéey bi sotti. Keroog ba ni yeewee ku ñëw ci kanamu Serigne Cheikh Diaw toog ak Baye Bass Diaw toog. Bi mu ñëwee, Baye Bass dana ko: Serigne Cheikh, jàmbaari Cheikh Mansour yaa nga ne, ndax lépp lu leen waroon def nañ ko ci bis bi. Bin xëy suba, setal nañ kër gi ba mu set wecc. Serigne Cheikh na ko ba ma ko xool, daa mel ne taq-taq amu amoon na fi, waaye daa mel ne bi ñu paree ñoom benn taq-taq amutu fi. Kon loolu pas-pas la, pas-pas bu rëy la. Sëñ bi sant ñu, gërëm ñu. Bustaan Jaw, sëñ Mut Jaw, la mu leen wax, la mu ñu ci wax rëy na lool. Nee na: man de su ma ko mënoon damay bokk ci organisation bi, waaye bokk naa, bind leen, maa ngi ci biir. Kon loolu liggéey bu rëy na. Daañu cay tegal ne ab organisateur boo ko doonee da ngay yaatu, yaatal sab xol, dékku ñëpp, mën a di jéggale tey jëlale tey bàyyi xel ñëpp. Ndax foo dem am na ñoo xam ne si bokkuñu yam-yam, bokkuñu nu ñuy doxee. Mën ngaa ñëw laabir baax yaatu, kee ndikk wutu ay yow, na nga fexe ba ay woowu nga xam ne si mi ngi koy indi nga def ko jàmm, su ko defee coow du ca mën a am. Loolu wax nañu ko, sant ñu, gërëm ñu. Ñu ñëw suñ Xaadim mi keroog ba mu ñuy yeewee, kenn ku ne xam ne ay xéewal la doon tuur ci pas-pas bi nga xam ne organisation amee na ko. Kon nag lii ñuy def mënut a génn li Sëñ Tuubaa tënk yoon wi. Tuubaa li habdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin, mooy xidma, aw bi hubbin, ak sopp bëgg Sëñ Tuubaa, aw hadiyaati, ak joxe addiya. Loolu boo ko génnee ci yoonu murid, yoonu murid dara desatu fa. Kon nag ñu ngi ci biir yoonu murid, ndax xidma mooy lépp, te organisateur léppam xidma la. Kon ñu gën a góorgóorluwaat, gën a jàjjuwaat, gën a takkaat laxasaay, gën a suudewu, gën a nekkaat benn, te xam ne li sunu kanam moo gën a tar, moo gën a métti, te luñ passé na la leer na ci sunu kanam moo ko ëpp doole. Loolu daal Sëñ Jaga, loolu la am kàddu yoo xam ne moom doon yëkkati ci yëf yi. Waaw, loolu it bu jàllee, ñu ngi ciy sant bu baax Sëriñ Maam Góor Jaw mi nga xam ne moo jiite fédération internationale bi, di bokk ci njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gi. Mu def ci liggéey bu rafet, ndax bu xoolee fédération bi ni mu toll, mu daal di tànn jénn jëwriñ muy Sëriñ Mbàkke Jóob, mu nekkal fa fédération, mu jiite liggéey bépp. Léegi ci biir fédération boobu nag, Sëriñ Mbàkke Jóob jiite waat section bu Touba, nga xam si ci biir dayra yi, 12 dayra yi, dayra bu ne.